Dénk leen ma seen nopp diir ma tàbbal ci bànneex. Bépp coono bu ngeen doon dund ci wàllu yónnee ak jot xaalis jeex na takk ak Taptap Send. Mooy application bi mujj juddu waaye xéwe la lool ci askan wi. Rawatina yéen ñi nekkee Europe, Canada ba États-Unis. Ma wax leen Taptap Send lu mu defaat ci lu gën a neex mooy yéen.
Bu baax a baax, téléspectateur yu Diaspora 221, ñu ngi dalalaat nag beneen gan. Yaakaar naa ràññee ngeen ko, faral nañ nag di leen ko andil saa bu actualité amee, ñu waxtaan ak moom ci lépp loo xamante ne rek dafa ñeel réew mi. Cheikh Ahmed Cissé lay wuyoo. Laataa ñuy sori rek, dañ koy bàyyi mu nuyu. Cheikh Ahmed, ñu ngi lay nuyu.
Maa ngi lay fay, di leen nuyu bu baax a baax a baax, di am kontaan te dajawaat ak yéen.
Merci beaucoup. Ni ñu ko waxee, gis nañ ni actualité bi yëngu na bu baax a baax, lu jëm ci audio yi Cheikh Bara Ndiaye, lu jëm sa diggante aussi ak Mara Niass, bëgg nañ ko waxtaanee, waaye tamit bëgg nañu waxtaanee sa diggante ak ki nga xamante moom mooy sa xarit di Kaliphone, jamono ji mu nekk ci kaso bi. Du ñu attardé wu. Laaj bu njëkk bi mu ngi jëm ci li nga xamante ne moom mooy audio Cheikh Bara Ndiaye yi. Naka nga ko gisee te ak jàngat bi nga ci def?
Ni ma ko gisee mooy ñàkk a dëggu rek, ak tamit analyse ak xaste du benn. Ñàkk a dëggu bi mooy munoo wax ci suuf, wax ci kaw, wax yi wute. Loolu moom, ku bëgg Cheikh Bara ak ku ko bañ, da ngay wax dëgg.
Mais moom li mu wax wuutewul, parce que taxaw na plateau, dëggal na boppam, nee na audio yi moom moo ko wax, avoué na aussi.
Wax ba weeru dëggal dafa wuute ak wax yu wuute du benn. Mu mel tey ma la doon jëw, te suñ tegee ma ne la da nga baax, wax yi wuute na. Mais boo ma jàppee nag dinaa avoué. Mais ba tey Cheikh Bara nanguwul, dafa lay. Te waxoon na ko, nee na Ablaye Lo seetaan ma bu séddee nga xam ne ñiy layal Sonko mënuñ maa leen dàq lay.
Nee na lay bi affaire kàddu kii la rek, taalibe.
Waaw, ba tey dafa lay rek. Waaw, mais lay bu jubul terewul ne lay la. Xam nga ni day def lu ne wen nga ne ni mu ne seetaane ma mën day lay. Mais jikkoom moo ko def lool. Donc waxam ji dafa wutee, ñàkk dëggu mu ngi ci. Pour man, li gënoon a sedd bu doon intellectuel la mooy bañ cee wax, noppi ci. Sénégal bés du yàgg.
Da nga jàpp ne sorteem bi mënoon na ñàkk.
Daf ko gën a dugal, parce que ci sortie bi, au lieu que mu ñëw di wax li gën a yomb mooy tuub, mooy réccu naa la ma waxoon, jéggalu naa Ousmane Sonko, dootul amati. Lii ku la ci balaamee affaire am la, mais dafa tëb loolu yëpp, dugg Gàmbi, saagawaat leen, xas leen, ne 6 weeru Ousmane Sonko moo ëpp 6 ati Adama Barrow. Daf doon leeral far dugalaat boppam. Te Gambie di réew mu am souverain, Adama Barrow di président njiitu réew. Ci borom xam-xam sax warut la woon a may nga ñàkkee teggin njiiti réew, ba di ko tollaleeg maire bu benn gox ci Sénégal bu def 6 mois pendant 6 ans. Day wane ne ignorant la, parce que xamul lu Adama Barrow def. Boo ko laajoon bilaam xamu ko. Ak lu mën a lay du ko xam. Benn ñaareel ba, waxi sëñ Bara Ndiaye dama cee gis iñaan ak soxor. Ci naka?
Ci nan?
Analyse jotewul dara ak nit ki xamul dara, ak fi ñu ko teg yeggut fa. Sperme bi moo doon buux, dafa bëggoon a génn. Wóor na ma ne dàmpaluwut, feebaruwut. Pale da koo jomb. Bi muy dem li gën a rafet la sol yii woo moom waxi iñaan la. Jotewul dara ak analyse. Donc wax ji rek mën neen ko topp ba nga xam exact kan mooy sëñ Bara bu caméra yi fayee. Ndax ba mu ko doon dafa nekkoon à l'aise, nekk ki nitam, di ci wax.
Mais bi mu ko doon wax aussi, nee na moment boobu Ousmane Sonko defagul sortie di xamle ni dem na Sweet Beauté. Bu mu leerale ne dem na Sweet Beauté, ci la yëkkati kàddu yooyu wax ko.
Mu wane ne Mu wane ne mànduwul.
parce que au début da ko doon faral.
Ça veut dire que xamutoon ba pare wax. Mais ci waxam dafa jël garantie. Mu ngi mel ni li Cheikh Béthio ne man Aïda Diallo mii mooy dëgg-dëggi man. Loolu du waxi caaxaan. Mais kii daf ne wóor na ma ne dara jotu ko, ça veut dire que xam na ci dara. Donc bu ko weddee rek da doon fen. Bara mënatut a daw res. Mais su noon ah man de li may yaakaar nangam la, kon kenn du ko balaame. Mais dafa jël responsabilité ci wax ji. Ne Sonko feebaru dàmp yóbbut ko, dafa demoon pour laalante. Lii la wax. Donc bu wax yi wuutee démb rek fen am na. Wax ji mënu koo rafetal. Li gënoon a war a mën a rafetal wax ji mooy maa ngi jéggalu. Nit la, day juum. Mais mënoo juum lu ne weng ne da nga koy defaat ngir lay ak mën nga ñu gën a jàng nag. Mën nga am plateforme bu ñu amut, mais xel ñëpp ko am. Waxam ji mënul jub.
Lan nga jàpp ne sénégalais moom lañ mën a jàpp ci kàddu yi Cheikh Bara Ndiaye yëkkati, ak naka lañ mën a dégloo kàddu yi mu mujj wax?
C'est simple. Moom daf noonu yër ñëppay sóob, yërëm naa ko jàpp ne gars yi sóobuñ ba sóoboo. Ngeen xam ne day sóob rek. Ñaareel ba nee na dina layal Sonko, kon waxalut askan bi, Sonko lay layal. Lii rek leen mën a xam ci moom. Lu ci des vie privée am la. Sonko la tooñ, bu ko baalee na ko baal, affaire am la. Mais bum ñu fontoo, bum ñu fowee.
Gënut ñu njàng ci téere yi, ëpput ñu xel, dàqul ñoo wax.
Lan mooy sa relation ak moom?
Dama ko xam, xaw ma ko di. Xam nga Li mu wax rek laa wax.
Sekkoo leen dara.
Penc audio yi nga ma laaj, laajoo ma jabaram. Laajoo ma doomam, xaw ma ko. Mais audio yi mu wax nga dégg ma dégg laay analyser rek.
Non, dama lay laaj personnellement ndax xam nga ko, sekk jot ngeen sekk dara ba xuloo wala genre yooyu.
Mais damay tontu. Danga ma laaj ma tontu. Audio nga ma laaj. Audio yi ñëpp ko déggandoon ma wax ci. Loolu jotewul dara ak personnage su nit ki. Laajoo ma ba tey personnage su Baara. Laajoo ma vie privée am. Yow li ci kaw nga ma laaj ma analyser. Mu ngi mel ni rek nga laaj ko lu mu joteeg Macky Sall. Mais day analyser. Mu ngi mel ni nga laaj ko nangam. Donc audio mi dafa def effet. Ba pare dafa diri Sonko ci benn coin boo xam ne foog moom mu doon baarale wala Sonko doon Sonkole, parce que seen wax yi dafa wutee. Ba tey ñoomi neen la rek, mais waxam ji daal, bu doon daanaan dëgg, comme moom dafa jënd heure am plateau te Sénégal xam ne nu business bi di demee, buñ ko laaj bu mu ci wax ñu tëb ko mu dem. C'est simple.
D'accord.
Wala mu ñëw ne ah, nit ku dul juum amut. Rëccale na, juum na, maa ngi jéggalu ki kàddu yi dal, di jéggalu waa Gàmbi ak Adama, ndax daf doon jëw mu weeru. Maa ngi jéggalu président Adama Barrow, président Ousmane Sonko, loolu démb la, waaye tey rëccu naa ko te dootut amati. Wallaahi tallaahi kenn du ko mere, xanaa nit ku bon. Mais doo mun a def lu ne weng ba pare puus ko ne lii du suma puub, ba pare naan noo am na ñuy doxat lu xesaw nangam, du demee noonu quand même. Loolu du àdduna. Il faut nga dëj wax ji mu dëju.
D'accord.
Waaw, Baara mënatu koo defar.
D'accord.
Su honnêtoon, man su doon man, nga xam ne may ndaanaan.
Noo koy defee?
Assumé.
Moom assumé na aussi.
Te assumé wul de, yow del dégg wax bu ko lekk.
Assumé na parce que toog na ni audio yi man la.
Comme yaa koy défendre nan la, non non non. Emu ci de. Daf ne man la, mu ne waaye. Waaye su ñëwee rek wax yàqu na. Yow de ku rafet nga waaye. Sa ngaam yi. Comprendre waaye day yàqu wax. Su ma audio la maa ko wax, waaye fa la ko waa yàqee, damir gi baaxul. Ñun mën nañu wax, duñ koy lekk, dañ koy dégg.
D'accord.
Mu pare bi muy wax naan mën na maa jàpp ne dama xeeb Sonko, non dëgguwul, waxal ne da nga ko xeeb. Assumel kat da nga ko xeeb. Parce que ni muy assumé ci Macky Sall, bu ñëwee Sonko day nooyal, ndax waa Pastef li ñuy participer ci dundam léegi dafa bari.
Ci naka?
Ah, ñooy jënd garabam, ñooy seetaan, ñoo koy invité, ñoo koy deflante teraanga, ñoo ko gëm. Mais na wàññi facture am bi, 900 000 cher na. Na wàññi benn zéro bi.
D'accord, yaakaar naa dina la dégg.
Appartement ba mu nekk fii 900 000, na wàññi benn zéro. Ku dul juum amul, peut-être dafa juum. Mais ndoxam 900 000. Ah, peut-être am saafara yi muy joxe. Mais daal nu sa utilisation yem rek la sa facture di yem. Am na ku fay facture 4 millions. 900 000 bariwul ci facture, ça dépend ci kan ak kan la. Mais bu dee moom jabaram ak doomam 900 000, non, na wàññi ñaari zéro.
D'accord.
Na wàññi ñaari zéro.
Cheikh Ahmed, ñu wax ci leneen di sa relation ak Kaliphone, sa xarit la. Gis nañu procès bi aussi taxawu nga ko. Naka nga dalalee verdict bi, jàngat bi nga ci jot a def bi mu daanoo, ndax amu ci mbetteel?
Man dama dem ci mbiri Kaliphone ba xam ne su ma ciy wax dootuma gagné. Damay perte.
Ndax lan? Ndax lan?
Parce que fi ma toll, xam nga ko wax lépp noppee la war. Mbiri Kaliphone lépp laa ci wax.
D'accord.
Ma ne dootuma ci avancé. Parce que bu ma avancé du ma jëriñ daal.
D'accord.
Te man lu ma jëriñul nag du ma ci yee yàbbi.
D'accord, mu ngi ci kaso bi, ndax jot nga koo seeteeg yooyu noonu?
Non, du ma dem te aw ma ndigal.
Ndigal bu jógee ci fan?
Ci suma mbiri bopp la.
D'accord, kon lépp yow la kon.
Dama dul yow te doo man.
D'accord.
Yaa ngi ni jigéen nga, góor la. Duñ benn, xam nga.
Bien sûr.
C'est ça.
D'accord, ñu wax ci leneen aussi. Gis nañ ne démb ak tey vidéo yi mu ngi daw sa diggante ak Mara Niass. Gis nañ ne yaa ngi dal ci kawam bu baax a baax. Personnellement am na vidéo bu ma si jot a gis démb, ngay wax ne Mara Niass nekk na koo xamante ne day volé, nekk koo xamante ne aussi tiktokeur yi ñoo koy xeexal, nekk koo xamante ne am na ay plainte yu dal ci ndoddam, biiral ba noppi mooy loolu ak loolu. Lan mooy problème bi exactement?
Benn tiktoker. Du ma tudd turam. Dama ko jot démb. Ma ne ko bu la Mara joxee lekkal, loo bëgg a wax ci man waxal, baal naa la. Man mën naa xeex te xam naa nu may xeexee. Comprendre nga? Donc du ma woo kenn kaay waxal ma, dama am làmmeñ. Te su ma xeex bu ma waree noppi noppi, bu ma waree saaga saaga, bu ma waree dóor dóor, du ma moom yambar la, daw làqu la. Mais le fait que ñu may tudd di tudd Mara sax, moom gañe na, parce que dafa duggoon ci ron table bi.
Mara Niass nag siiw na nag.
Non, siiw ak daanu du benn.
Dafa daanu actuellement, loolu nga jàpp?
Non, loolu day am. Yenn saa yi nga gis site buy pompe, dem ba mu yàgg daanu. Mooy mook vie ñoo ànd.
Aminata bi mu tëddee ci lali dee daf ne ku xew di nga xewi. Ku dund di nga dee, ku am di nga ñàkk, ku fi wéradi di nga feebar, waaye jur naa koo xam ne su ma tagg du fay ba àdduna tukki, mooy yonent bi. Xewi day am. Mara den ko manigaase ba mu yéeg ba ci kaw te jubut, amul xam-xam. Nit ñi di rocceeku ndànk mu ne fàtt. Moo tax léegi mu dem ba di am manière góor jigéen. Di xool Gisoo kanam gum xolli ak ni muy manière ak musóoru.
Ci naka?
Toog bay défendre góor jigéen Jaba Sora, mais keroog daf ci daanu daanu.
Mais Mara Niass nee na Jaba du góor jigéen, androgyne la maanaam.
Jabar ñoom ñaar, ki xam boppam ak yow muy wax ci moom ku fen. Góor jigéen soxna si ñaar a koy défendre: kuy lekk seen xaalis wala kuy juutal wala ñu lay juutal. Boo ci bokkut mënoo ko défendre, c'est impossible. Ban intérêt la Mara am ci défendre góor jigéen? Mais léegi dem na ba day def style jigéen, day musóoru. Yow sa culture koo xamee musóor jigéen, kanam gi nii la meloon.
Mais est-ce que du musóor nag? Des fois da ngay jël fulaar ak laaf ak yooyu wërale ko sa bopp. Des fois dañu gis naar yi di ko def aussi.
Yow mi da nga mel ni jarbaati Baara Ndiaye nga da ngay Mais yaa ngi lay.
Non, bokkuma ak moom dara, mais da nga koy gis Personnellement yow yaa ngi gis loolu aussi.
Mais musóoru lay def. Bëgg yëfi jigéen, suy wax di ko jigéenal, parce que mbiri góor jigéen yaa ku ci dugg rek mu feeñ sa wax wala sa jëf. Amul maslaa.
Jaba nu mu ko weer rek yooyu.
Mu toog 2STV, lu ko Jaba yónnee mu di ko wane. Mu ngi wane ne moom amul sutura. Te mënul communication, wane taatu jàmbur directement ci télé. Mara ko njëkk a def. Kuy woote woo taalibe Serigne Saliou di défendre góor jigéen, Mara Niass la. Te góor jigéen ku ci bokkul doo ko défendre. Ku lekkut seen xaalis doo leen ñemee défendre. Kooku amul masla. Ban intérêt la ci am? Te na leeral digganteem ak Ibu. Ku ciy juutal moom xam na ko.
Kuy Ibu?
Ku ciy juutal sa moroom, kuy juutu bëgg neen koo xam.
Ibu mooy kan?
Xam na ko, soo ko jëlee interview na ko kuy Ibu ak lan la séq ak moom.
D'accord.
Góor jigéen yaa suñ koy xeex. Neen commencé ci faux sëriñ si. Donc moom niñ koy tuddee di ma tudd sax mu ngi koy may, parce que léegi foo tourné gis kanamam. Loolu la ci bëggoon, mais nag du ko jig, parce que man du ma guy gu daar gi, kenn du jàngee ci man yéeg. Waaw, dafa muusul te tàgguwuli mbokkam. Nit ku am audience, am sañ-sañ, mën a wax, am xam-xam, am fit te du tooñ, soo duggee ci moom da ngay daanu. Rawatina bi nga nekkee kuy escroquerie, rawatina say ñetti plainte ñu ngi police Parcelle, rawatina cité mixta foo dëkk dëkk fa sere. Dama ne dafa jël caga, ñoom ñaar ñu volé. Laalante lu neex, xale bi njëkk koo yeewu dóor téléphone bi dem. Mu indi ko gendarmerie Foire pour jotaat téléphone am ba pare di askanoo Serigne Saliou.
D'accord, yow li ngay wax nii, fan nga amee preuve yeeg yooyu noonu?
Fii mooy Sénégal. Pour wan la ne vidéo Mara fu muy sukk sukk see mu ngi xam nga sukk sukk.
Non.
Sukk sukk aaya.
Non.
Xam mais katante xam nga ko.
Astafurlah.
Bu ma ne astafurlah, dama wax nga ne xamoo, ma lay leeral.
Non, leer na.
Leer na. D'accord, vidéo mi yónnee neen ma ko. Mais dama ne vie privée am la. Yaa ngi comprendre? Mbiram la quoi. Mais Sénégal koo fi jotee ñu jox la information. Hélas moo ko doon jàngal ñëw kam biiral Parcelle unité 15, moom la ko tuddee. Démb ba ma vidéo balaa bër set laa am lii yëpp ak maire bi mu jël xaalis.
D'accord, gis nañ ne aussi génn nga publiquement ci vidéo nga ni képp ku yor vidéo Mara Niass ma ne wala képp ku Mara Niass mës a tooñ, nga joxe sa numéro en direct ne na la contacter, jox la preuve yi, di nga ko jàppale ci combat bi. Investigation yi fan la toll?
Non, mu ngi dem bu baax a baax.
Am nga ci ay cas?
Bu baax. Am naa ci cas.
Comme kan ak kan?
Am na ci maire boo xam ne bu jëlee ni yow laa koy jox exclusivité.
D'accord.
Wax ak moom ni buy jël ma jox la ko.
D'accord.
Allo, salaamaaleykum.
Salaamaaleykum.
Maaleykum salaam, maire, na nga def?
Maa ngi nii.
Mbaa yaa ngi ci jàmm?
Maa ngi sant bu wér.
Maa ngi la doon woo, yaa ngi jokkoo.
Waaw, sama doomu ma doon woo.
Wax nga dëgg.
Maa ngi ci jàmm.
Yow yaa yónnee woon Mara Niass xaalis.
Waaw, 100 000.
25 mars midi 34.
Ah, 25.
25 mai midi 34.
Waaw. Waaw, ba ma ko yónnee, daf ma ne naa ko yónnee léegi. 210 000 la ma ne woon naa ko yónnee, ma ne ko yor ma ko. Fi ma nekk nii, benn 100 000 laa yore. Te sama xaalisu kër la. Mu ne ma yónnee ma ko. Ma yónnee ko, mu ne ma ci 3 fan. Moo dugalal ko.
Yaa ngi ko yónnee ci numéro 77 286 40 0, benn numéro moo des.
06 defe naa la.
Non, 02.
02.
Waaw, yaa ngi ko ko yónnee midi 34, 25 mai.
Waaw, ma nga noonu.
Ba nga ko yónnee message bi.
Waaw.
Midi 42 nga ne ko je m'appelle 1 1 63 ans, le nom de mon mère 1 1. Ci saa si la la message na la jaajëf.
Dëgg la.
Même pas une minute.
Waaw.
Déggante waatu leen, déggante waatu leen ba lii nu mu tudd, le 1er juin, mercredi.
Waaw.
Nga woo ko, mu coupé la, yónnee la message.
Ni dana ma woo.
Mu ne ma naa la woo.
Waaw.
Nga ne ko d'accord, jaaxle rek. Yow yaa ngi ko répondre 17h29.
Waaw kay.
Déggante waatu leen ba mardi 7 juin. Nga ne ko asalaamaaleykum Serigne Mara. Eh waaye Serigne Mara bi nga ci dugal waroo koo dugal. Maa ngi lay nuyu di la laaj lu tax dooma wuyu. Xaar naa ba sonn te waxuloo ma dara. Depuis le 25 mai yàgg na.
Dëgg la, ba fii ma toog nag.
Te li ma jaaxal, bi nga ko yónnee 100 000 yi, yow 425 francs mu nga dese ci sa compte.
Dëgg ma nga noonu.
Nan nga de xaalis bi yombut la kon? Xaalis bi kon yombut la.
Ndax yomb na ma?
Waaw.
Waaw, sama xaalis la ma.
Non, su ma waxin nga déggut. Xaalis bi yomb na la nga am ko wala jafe woon na la pour nga am ko?
Lu ma fi dencoon la rek.
D'accord.
Pour sama waa kër, dégg nga ma ne la pour sama fonctionnement wu kër.
Oh.
Sama fay sama pension, loolu pour dépense sama waa kër yi la woon.
Ok.
Waaye comme dama amoon soxla bu jampa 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 jamp, te ba léegi soxla yaa ngi nii taxaw. Xam nga ngay wut ku la dimbali. Ñu faf la rey nga dee. Loolu la ma def.
Mais yow lan moo la dugal ba nga jël sa benn 100 000 bi nga am jox ko ko, dese 400 francs?
Ah, déggoo li ma la wax, am soxla.
Ndeysaan.
Mu ni mën na ma dimbali te Yàlla tax ci 3 fan. Ni ma boo ma ko joxee ci 3 fan, bu sa aajo fajoo nga mottali ma. Ma ne waaw, lii moomu ci dugal.
Inna lillahi. Maanaam mu bi mu la lekkee dig la ne sa soxla dina faj 3 fan, ci nga ko gëj a dégg ba tey.
Soxla yaa ngi fi te moom déggatuma ko, dégg ma ne moom lekk na sama 20 000.
Mais man dinaa la yónnee benn numéro, nga porter plainte ko cybercriminalité, ñu jël numéro bi nga jot sa xaalis parce que yaa ko moom.
Ah. Doy na waar.
Réew mi am na loi, yaa ko moom.
Mën nañ ko laaj benn question aussi.
Ci benn numéro.
Waaw, laaj ko.
D'accord. Bëggoon nañoo xam tey jii ci yan circonstance la ko joxee, lan la ko waroon a defal exactement.
Mu ne lan la la Mara waroon a defal, ci yan circonstance la nga ko joxe woon xaalis bi?
Mais dama ko woo ne ko yow da nga ne da nga mën a seet, mu ne waaw. Ma ne ko man dama am ay soxla, dama am ay soxla yu taxaw, yu jàmp yu ma bëggoon ku ma dimbali rek te Yàlla tax mu réglé wu. Waaw, mu ni ma dal nga ci, dal nga ci de. Waaw.
Mu ne dal nga ci.
Waaw.
Fekk moo ci dal de. 100 000 de ca caga jëla jëm.
Ni ma da ngay joxe, man ëpp na 100 000 ndax joxe naa 10 000 francs.
Ah.
Naa leen 10 000 francs.
Ndax Mara Niass jotoon na ko jox ay garab wala ay yu mu war a jëfandikoo, téereeg yooyu noonu?
Déedéet, yow mère, maanaam bi nga ko yónnee loolu mu wax la loolu.
Waaw.
Yow ci nga ko gëj a dégg, joxatut la garab, lekk na sa 10 000, lekkaat sa 100 000.
Ku la wuyuwul kay, xam nga ne du la jox dara.
Allahu akbar.
Yow la nga doon fajlu, la nga doon ñaanlu Yàlla pour mu faju, fajuwul.
Ci mag mu am 63 ans, liggéey ba am pension di ko lekk, moom nga jël xaalisam noonu.
Moom fan la nekk nii actuellement?
Saint-Louis.
D'accord. Moom naka la def ba entrer en contact ak yow? Bëggoon nañ koo xam aussi.
Non, moom ma message, maa joxe suma numéro.
Mooy bi nga joxee sa numéro ci vidéo démb bi.
Non mère, xaaral, boobu maa koy tontu, yow may ma. Man maa joxe suma numéro.
Mooy démb vidéo bi nga def.
Waaw, Ne ku am kaa ci Mara, jox ma preuve. Vocal yi ngeen doon waxee, xaalis bi nga ko yónnee, parce que nit ñi dañu mën a sos. Te man du ma sosal Mara. Maire bi bokk ci victime yi. Moom mooy ñetteeli personne. Comprendre nga? Am na ko tudd Fifi Faye Gambi. Moom Adamo la joxoon kaa bi, Adamo war ko traité. Adamo woo benn animateur. Ne ko waxal ak Mara balaa ma koy defal live. Mara daw delloo xaalis bi. Fifi Gambien la, américain la. Mais comme delloo na ko, boobu du cas.
D'accord.
Mais message yooyu, vocal yi ñu doon waxante mu ngi fi. Duul yam ko doon duul yëpp maa ngi ko yore. Mais comme delloo na alali jàmbur, mandute du ma may ma wax ci. Maire bi mooy deuxième cas. Keneen ki 33 millions la ko dóor.
Ci lan la loolu?
Indi jëkkëram fii pour faju, Mara di ko laal ci kanami jëkkër ji. Mais xale bi di ko laaj xaalisam, mu menacé ko ci wàllu mystique. Mais dama bugg a xam nan la jotee xaalis bi. xaalis boobu Pawlish Mbaye lekk na ci.
Mais leer na la leer Ci nan?
Mara may na ko 300 000, mayaat ko 1 million.
Pawlish moom tudd naa ko. Loolu laaj leen ko. Am na beneen fecckat bu ci Mara jox mu jënd oto.
Kan la kooku?
Kooku suma gaañ la, du ma ko tudd. Mais mu ngi ci dëkk bi, fecckat la. 33 millions yi, képp ku ci lekk lu bari xam naa ko. Lu ci bari nag cagajee ko yóbbu. 33 millions yooyu moo ko jotee ak Alpha. Alpha xam ne kii du gor, ndax ànd neen ba million ñëw mu jox ko ne mu ba ko dem. Donc maire bi mooy ñaareelu victime.
Maire bi kon moom ba léegi porté wul plainte benn yoon.
Porté wul plainte parce que sëriñ si dañu mën a arnaquer, mais man danaa ko dimbali mu porté plainte cybercriminalité.
Mbaa est-ce que leer na la ne actuel réellement cause bi ngay défendre ak li muy wax, kàddu yi dëggu na aussi ba mu jaral la nga ciy bokk? Ndax doo ci am gàcce?
Yow mi yàlla na la Yàlla Jéggal yow. Message baa ngi nii, wéef numéro bi, heure bi, date bi, nga ne leer na la.
Mais est-ce que réellement numéro Mara Niass la tamit?
Non, mais numéro Alpha Diallo la.
Kuy Alpha Diallo?
Mooy mu ngi mel ni tey. Fan laay waxee du Diaspora 221?
Bien sûr.
Mais borom ne ko fi. C'est ça.
D'accord.
Sa laajte bii moom bu ko laajtee.
D'accord, merci.
Donc maire, lan nga am looy waxal sénégalais yi ci mbirum Mara Niass, ci sa diggante ak Yàlla?
Sama digg ak Yàlla mooy. Ah, bu dee moom sëriñ la te Sëriñ Saliou la moom. Bu àq Sëriñ Saliou dalee de du baax.
Dëgg la de.
Ndax Sëriñ Saliou dëngul, dënguluwul.
Dëgg la.
Am na nag lu boo ko dee woo, boo ko dee woote ci sa bopp, danga koy doxe. Loo toog ci di def sa live, di toog ci télévision naan man dama mën li, dama mën li, barke Sëñ Saliou, 6 ans lan ma jox sama papa jox Sëriñ Saliou. Lii fekk ma ko moo ko wax, ma di ko dégg. Damay seet, seet bi da ngay chiffre ngay jël, dégg nga, yëpp nekk da ngay arnaqué nit ñi, loolu rafetul. Man nag sax lii man daawul woon sama affaire, waaye xam nga am na fu nit bu fa tolloo ci ay soxla, wut ko ñaanal Yàlla, Yàlla ubbi waat la. Yow loolu maa ngi yow daan ci waxtaan moom ba ma paree ci lii kese moo ma ci dugal woon. Lii du dama feebar, du dama wut leneen, dama doon ku ma ñaanal Yàlla ba ubbeeku waat ba mën a rek sama ay soxla. Moo ma si jub, moo taxoon ma dugg ci. Mu ni ma lii nekkate moom dafa yàkkamti woon 100 000 yi ba di ko dëndeex lekk.
Ndeysaan.
Waaw, ba mu rafetul nag. Soo yeboo lii mu mbubboo naka bàyyi, ndax Sëriñ Tuubaa de ak njabootam, man ko leen ñeme yaa ma mën. Man duma mbubboo benn sëriñ rawat di dóor, waxatuma laa nag ku toll nag Sëriñ Tuubaa ak Sëriñ Saliou Mbacke. Man de xam naa Sëriñ Saliou Mbacke, ndax man mooy sama buntu ci kër Sëriñ Tuubaa. Mooy sama buntu ndey ci kër Sëriñ Tuubaa. Mooy sama buntu maam ci kër Sëriñ Tuubaa. Man mag sama njaboot yëpp. Kon man xam naa kan mooy Sëriñ Saliou. Dama ko daan fekk Touba, di ko fekk feneen ak feneen, di ko ziar.
Maa ngi lay gërëm léegi. Yow dama lay woowaat ma pareeg ñi, parce que léegi wax nañu 9 minutes. Kon daal ci gàttal, yow sa wax mooy.
Bu ma mënee delloo sama 100 000.
Non, da koy delloo, bii du res man képp.
Su ma ko delloowul, ba ma bàyyi Yàlla Yàlla.
De Yàlla dafa sori. Yàlla ñu ne mu ngi gënaaw aras, dafa sori. Xaaral rek, dana delloo sa xaalis. Ñu ne Yàlla mu ngi ci juróom-ñaari asamaan, foofu dafa sori. Bii moom dana ko delloo, du res moom. Dana la jaaraleel fa ma lay war a jaarale cybercriminalité, numéro bi ñu def ca lañ ca war a. Réew mi dafa am loi. Beneen ba maa ngi gërëm lu li nga wax ne bu mu mbubboo Serigne Saliou Mbacké, ndax dëngul, ku jub la, di arnaquer nit ñi. Gars yi dañuy créer seen histoire ay juróom benn at leen ma jox Serigne Saliou. Serigne Saliou mën ngaa dem ci moom tey tey sa baax tey tey tey.
D'accord. Témoignage la boo doon def ak soxna si nga xamante ne nee na Mara Niass daf ko nax, arnaqué ko, lekk xaalisam. Ba tey sa diggante ak Mara Niass, def nga yow sorti, nee nga dafa ñëw ci yow bëgg li nga xamante ne moom mooy buzz, joto jëflante ak moom nag, ndax dafa ñëw ci yow lan mbir yi naka la demee woon?
Non, dañu bokkoon plateau seen TV. Ñu pare. Mu sawar ci ànd ak man lool, ñu ànd otoom. Jour boobu mu ngi amoon benn kooba bu koy tëggal. Ci la daw dem cité mixta pour régler situation, jox kooba bi xaalis quoi. Naa daf ko fa téye woon rek, joxu ko lu mu lekk. Bi ñu demee ba ci biir, am na oto bu gaare ci kanam, dafa paan. Mara mënatut a delloo ginnaaw oto bi parce que mënul.
Mënul dawal.
Waaw, aayul foofu dafa xat.
D'accord.
Xamul nu mu war a def. Wallaay man maa dugg ci oto bi. Defar ko, delloo ko ginnaaw ba mu amaat espace, mu yéeg ci dem. Moom mu ngi seede loolu ci leen ñëw ba suma kër fii. Bi ñu waxee ba pare, génne na benn 3000 jot 3 30 000. Ma ne ko: "Mara, gis nga fauteuil yii nii?" Mu ne waa. Ma ne ko: 2 millions 500 la maa jënd. Lal balee may fanaan 2 millions, dëkkuma fee kenn.
Sénégal nii la di ko expliquer. Jox ko ay point quoi, parce que ñoom seen yi dof yi rek leen mën a na te comme réew mi ay dof leen, ma bàyyi leen ak ñoom rek ñu naxante. Ku ci amul barkeb waay jur, amoo xam-xam, doo mucc ci sëriñ si, ndax dañuy sangu, dañuy wirda, dañuy ñaanlu, dañuy naxaate te dañoo ñeme Yàlla. Comprendre nga? Te soo leen bëggee yóbbu ci yoon da ngay tardé, ndax fay coow mooy li gën a gàtt ci wàllu xam-xam, te ñoom mënuñu waaye dañuy am ñu mën. Comprendre nga? Donc ma di ko xelal, di ko wax li mu war a def, parce que mooy li ma la wax, mu ngi ci ron, dafa daanu. Mais mënoo yaakaar nit ki xam ne moo la gën a éloquent, moo la gën a xam dëkk bi lu fi xew. Ma di ko expliquer. Donc mu war a ñëwaat buggaat même bës, bugg ko utiliser, du dem. Sëriñ bi dafa jàngal taalibe bi, taalibe bi comme dem rek daan ko, mu daan ñëpp ba ne ko: "Sëñ bi, yow laa war a bëril." Fekk du la ko sëriñ bi jox, ñu bëre tuuti, mu ne duura, sëriñ bi ne ko daa, mu daanu, mu ne ko desoon na daa. Donc Mara, li ma ko doon jàngal pareeguma ci moom, jëlagul sa formation. Orientation laa commencé, mu ne si man lay jàngee yéeg. Boobu du laa ko joxoon, daa laa koy jox mu toog.
D'accord.
Mu ne yaa ngi comprendre. Mais moom moo fi ñëw, xaw ma këram. Mu dugg fii ba suma néeg. Moo ma si diis diis boppam ne naa ko dimbale, te ku ma ñaan dimbal ma dimbale la man.
Dimbali nga ko.
Jox naa ko orientation, bokk na ci. Su fekkee da nga arnaqué ñu bëri, bëgg a rasu quoi. Demal ci Sonko. Booy mi moom, boo ne Sonko baax rek, su loo fen ñu ne dëgg la. Ku la tooñ ñu dóor ko. Moo tax mu taxaw publiquement naan défendre Sonko dafa métti, c'est faux. Réew mi, défendre Macky Sall moo fi métti, mais pas Sonko. Sonko ko neex a défendre. Comprendre? Dana la jox xaalis, danañ la dimbale, danañ la suturaal, te am neen solidarité. Mais APR, Macky Sall, bala ngay jot seen xaalis di nga daj lu mburu du daj ci taal de.
D'accord, nee nga fay coow, fay coow, nëpp nëppal ak yooyu moo gën a yomb ci sëriñ su ndaw seeg yooyu. Coow yi bu jugee, ndax nëpp nëppal bi tam du yomb comme ni nga ko waxee.
Man ah, laajuloo ñi ma dooroon Medina ndax ma nëpp nëppal neen ko. Du ma noonu. Mara mënul suma coow dara. Da koy encaissé te mooy perdant bi, ndax man nëbbatuuma, ay garab lay jaay. Dana dëgër, dana baax, maa fi gën le garab te nëbbatuuma, live laa koy jaay. Kenn musta commentaire na maa ngi ni jënd naa baaxut. Man nëbbatuuma de. Laqatuuma. Fii laa toog, fayuma suma téléphone yu njaay mi. Personnel nag maa ko moom, ku ma arrêté sa numéro doo ma woo. Mais suma numéro njaay mu ngi nii di sonné, li ngeen may woo yëpp dama war a liggéey. Ñu ngi sonné. Ñaar la, dama employé ñaari nit, samedi ak dimanche ma baal leen, may wuyu téléphone yi. Lu tëma rek la ko, ndax làqatuuma. Nga bëgg a naan sa bagage yi dëgër, nga sëy ak sa soxna, soo amul suma garab bàyyil, da nga yàq sa xaalis. Donc duma ñoom numéro yi ñuy liggéeyee dañ koy daw di jël nit. Man respecté leen moo tax wuyuwuma téléphone bi. Bu ngeen demee rek maa ngi ci wax.
D'accord.
Di jaay, di livrer ba ngoon. Ak ku fi ñëw léegi day livrer ji. Munuma sax wax ak moom, dañoo pasin ba mu jël dem, aw ma jot. Te duma làqatu kenn. Su ma amee suma xaalis nag def ca la ma saf man. Waa nii laay doxee. Ñaan sequma ko nit. Ñaanal ma, ñaanaluma la. Dama am soxla, Yàlla na ko Yàlla faj, téye suma bopp, ndax man wóoluwuma kenn. Gis nga, dama daan toog ay kilifa woo journaliste, fay leen xaalis, ne dem leen ngeen jëlal ma diw, ngeen laaj ko nangam. Man fekkee naa loolu. Même journaliste bi may laaj sax du ma lay wóolu. Moo tax damay jël suma garde. Doo ma wax loo ba dugal ma, loo ma laaj ma tontal, su jeexee jeex na, ku nekk dem. Mais du ñëpp de.
D'accord, wax nga sa biir wax keroog nga di Mara Niass buy waaj a def live sax day fay ay nit pour ñu dugg taggal ko garabam yeeg yooyu noonu.
Waaw, boo yooyu noonu ñu ngi may woo, mais kenn kenn ki xam nga lu ma ko wax, ma ne ko li nga def jikko workat la. Boo yi Mara di woo pour ñuy dugg di seetlu. Ma ne ko jikko workat la, ndax ba nga ko koy nangul fekkeewu ma ko. Man su ma xeex day civilisé, moo tax may gagné. Gis nga xeex bu civilisé, Yàllaay doon sa ndimbal. Du ma tudd baayam. Nan ngay àndeek Mara Niass, ngeen def seen deal, ngeen am problème, nga ñëw di ma ko wax pour lan? Bul ma ko wax. Man victime am laa soxla, mais pas complice am.
D'accord.
Duma la dooleel. Tey danga may miin, jox ma ay info ma wax, ëllëg nga ne Cheikh Ahmed maa ko waxoon nangam, seen palmarès yooyu duñu ma ci boole.
D'accord, léegi lan la Sénégalais yi mën a xaar ci cas yi nga xamante ne yaa ngi koy traité jëm ci Mara Niass? Lan la ci D'accord, am na yeneen.
Benn bi may naa la exclusivité bi, yaa ko am. Am na yeneen. Mais ku ma joxul preuve du ma wax ci Mara. Danga may indil preuve, kañ la, fan la, nan la, audio yëpp ma teg ko nit ñi xam. Ku tappale fanweeri nit, ku la bëgg a farleel rek moom tam tappalekat la.
D'accord.
Maanaam dama bëgg nit ñi xam ne Mara fenkat la, amul xam-xamu sëriñ, dóorkat la, arnaqueur la. Mais su bëggee nàmp na bàyyi mbiram Sëriñ Saliou, Te mu concerné ko moom, mu nàmpal boppam. Ma wax la dara, est-ce que xam nga ne ñii nii.
Ñan la?
Mooy ñii nii ne sëriñ si nii. Fenkat yi nekk ci internet bi nii.
Da nga cee génne sa bopp, bokkoo ci.
Non, man dama musta bokk ba ci génn.
D'accord.
Fenkat yi, kenn ñemewu cee taxaw sël. Taxaw sël, foog nga askano privilège. Mais man dama ñëw ne bokkuma ci benn kër diine. Gëw ma bàyyi kenn taxaw man kenn sël. Ku ma laalu duma la laal, boo ma laalee nag doyal. Su ma xëyee 8 heures laay toog téye suma téléphone bi di traité koy, bu guddul ma guddal, bu rëyul ma rëyal, bu sew ma di jël, bu nooy ma dëgëral, di jaay ba ngoon ma teg 20 heures, 20 heures. Ma fay suma téléphone, xool ñaata laa am, transféré directement UBA. Su ma amee soxla faj ko. Lebu ma, ñaanuma. Soxlawuma alali jàmbur lu dul su may mbokk, soxlawuma la. Boo ma woowee ah cas social, dama soxla nangam, ma ne la. Su ma amoon 5000 bu ma lay dimbale, am naa mbokk yu ko soxla.
Kon doo jàppale nit nga bëgg a wax, lu ko dul say mbokk?
Déedéet.
D'accord.
Te bëgguma mbokki jàmbur tam dimbale ma. Su ñëpp téyewoon seen mbokk, àdduna neex. Man soo ma waxee ay cas yëfi caaxaan yi, xam nga nit ñi, xam nga lan mooy seen métier? Ku siiw rek ñu jëm laa dugg, jël sa numéro di la diis soxla. Soo ma ko diisee, automatiquement laa koy rejeté, ndax 10 000 bi ma la war a may, ndax aw ma mbokk ci wàllu ndey wala wàllu baay ku ko soxla tamit. Su ma jànq bi suba ba léegi mu ngi liggéey, ma war a may 10 000 ku ma seetaan internet te bokkoon nga ci ñu may saaga, du ma ko ko may. Foofu laay gisee, man automatiquement laa lay tontu, du ma la daw. Man dama gis kilifa yoo xam ne nit ñi dañ leen di ñaan ba dañuy fay seen téléphone. Man du ma fay, may ma mayuma la, su may mbokk laay may, mu jeex. Léegi nag mbokki jàmbur yi neen téye seen alal, bugguma.
D'accord.
Comprendre nii laay fonctionner, du ma ci maslaa. Léegi nag boo ma jàppee da nga bon, sa affaire la. Démb bi ma joxee suma numéro ne ku am kaawu Mara, salaamaaleykum yaa Seydi kay, fu mu nekk nii maa ngi lay sant di la gërëm, dama laa bëgg, réew mi yaa fi gën a dëggu. Man nag dama amoon problème, daa may ree bay daanu, ma ne dëggu bi yëpp suma 10 000 nga soxla wala 5000, mais fii di nga xam ne àndala buri gi doxam du pour yow. En fait Sénégal lii mooy réalité bi quoi. Man du ma fonctionner noonu. Soo ma bindee message sax, ma bind la message na la mayuma la, parce que maye dafay tax nit ki yambar. Man am naa suma benn mag, li muy def ci chiffre d'affaires, macha Allah, réew mi ñëpp a ko xam te respecté ko. Du lekk te ñëwuma. Yére bi ma sol moo ma ko jox, mais du ma may. Benn 300 000 francs lay yëkkati ci lu gën a bëri jox ma ko, te dama doon ngénte suma taaw, mu ndawtal ma ko. Dafa may xool xam ne aw ma, damaa dox dem këram, mu bàyyi ma ma dem, ndax dalay yokk jom. Nit noonu leen koy dimbalee. Yàlla moo ñu gën a bëgg.
Yéen seen famille daal du ngeen maye.
Non, suma famille seen affaire la, man laa wax.
D'accord.
Man. Noonu loolu laa wax, mais ñoom seen affaire la. Dama ne Yàlla moo ñu gën a bëgg. Lu tax juddu war rek mu jox la kàttan. Mais dalay bàyyi nga doon liir di jooy, di taxaw, sa yaay di tàccu naan yaa ngay daanu ba dox. Maye day tax nit ñi yambar. Gis nga bureau ministère yi ñuy xas naan liggéeyuñ, boo fa duggee mbooleem këri dina seen invitation soutien mu nga ca. Soutien pour kan? Ak pour lan? Sabar yi ñëw, culture door a ñëw, théâtre ñëw, cas social yi, message monsieur le DG, suma soxna si dafa feebar de. Man yooyu laa mënul comprendre. Ay suma doom dafa feebar, suma jàngi doom yi, mënoo am doom, looy jure? Yàllay joxe wërsëg, d'accord, xaaral ba mën ko def ko, mënoo ko téyel sa bopp. Sëy jaamu Yàlla la, am na lu ko gën a doon jaamu Yàlla, taxawal waxtu julli juróom. Mais dañuy tëb loolu yëpp, taxaw naan may ma paasu gàmmo. Man mënoo ko comprendre. May ma paasu màggal. Bëgg Sëriñ Tuubaa ren ba déwén amoo paas boo ko màggalee, du dëgg. Man dafa am réalité bu ma gëm, noonu lay doxee. Donc Mara Niass, balaa muy toog di maye paasu màggal, na delloo nit ñi seen xaalis.
D'accord Cheikh Ahmed, li ñu cërale ci waxtu jeex na. Ana lan ngay tàggatoo?
Su dee bëgg nga ma, jërëjëf. Soo ma bëggul, nga ñaanal ma Yàlla. Wasalaamaaleykum wa rahmatullah.
D'accord, merci beaucoup. Moo ngi noonu, Cheikh Ahmed Cissé. Tàggoo bi yaakaar naa nit ñi miin nañ ko. Moom lu ñu amoon mbégte ak contentement daal di koy dalal tey ci chaîne bi nga xamante ne moom mooy Diaspora 221. Di fàttali aussi sponsor yi, fàtte nañ leen di tudd, mu nekk ki nga xamante ne moom mooy Tap Tap Send, nekk aussi Tic Pub, nekk aussi Son bu Télécom. Ñoom ñoo ñuy gunge, nekk suñu partenaire. Mu ngi noonu, ñu leen di sant, di leen gërëm, di leen jox dig daje ba beneen, incha Allah.